Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen balu àq. Fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne muassasatul Wafa'i bi huquqil iman moo ci ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Tey jii di juróomeelu fan bi, ñu dalal sunu sëriñ di suñu mbokk, di ko xam ne ci waar wi nga xam ne moom la waajur yi nekkoon di ci bay, ci la nekk di ci yëngutu rek, muy sëriñ Moodu Mamoun Bousso, di koo xamante ne xam nañ ko ci liggéey bu mel nii nga xam ne moom la muassasatul Wafa bi huquqil iman di taxawee. Mu jóge Touba, fas yéene ànd ak ñun jotaay bi tey ci benn ci tomb yi nga xam ne tànn nañ ko, jàpp ne buñ ko bokkee jàngat dana amal njariñ jullit ñëpp, amal na njariñ ñun ñëpp. Yal na ko Yàlla def. Kon tey mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo, te mooy teggiini yiñ war a sàmmoonteel ci biir jàkka, rawatina bisub ajjuma, rawatina nag ci biir jullik ajjuma, di loo xamante ne kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, kenn ku nekk war na ko sàmmonte ak teggin yooyu noonu. Waaye nag sàmmonte gi balay mën a am, xam teggin yi mooy yan ak yan lañ war a moytu daf ko war a jiitu. Te ñu gis ne xaj na ñu baree bari ñàkk gee xam xaj na moo tax am na ay teggin yoo xamante ne duñu sàmmoonteeg moom ci bisu ajjuma bi, rawatina ci julli ajjuma. Yooyu nag incha allah lañu fas yéenee baaxe tey, muy tomb yoo xamante ne tomb yu am solo la incha allah. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, dañuy tënk ëslëf ci lu gàtt rek ci ay yëngutoom. Doyoon na rek ñu wax ne tool bi nga xamante ne moom la ko waajur yi bàyyiloon, doon nekkoon ca doon ca yëngutu, ci tool boobee rek la nekk di ca bay, mus cee génn benn yoon. Loolu rek doyoon na sëkk. Kon moom mi ngi tàmbulee njàngum alxuraanul karim waajuram di sëriñ Mouhamad Bousso ibnu sëriñ Mbacke Bousso, nga xam ne moo ñëkk nekk xalifa sëriñ Mbacke Bousso, mooy ki nga xamante ne moo ko tàmbulil njàngum alxuraanul karimam. Ginnaaw bi mu ko tàmbulee la njàngum alxuraan mi, la ko jox sëriñ Xasan Bousso foofu ci Gédé ba tey ngir mu continuer ko ci njàng moomu noonu. Waaye nag ab diir la fa def, waajuram jox ko ndigal ci mu dem ci ku ñuy wax sëriñ Bara Seck, di koo xamante ne ku ràññiku la, ku ñu xamoon ci wàllu googu la. Foofee tamit jaar na fa jàng fa aslëf, waaye nag mottalee ci ku ñuy wax sëriñ Bara Ñang, foofu la mottalee njàngum alxuraanul karimam. Ginnaaw bi mu mottalee njàngum alxuraanam tamit la dellusiwaat ci Gédé rek, tàmbuli njàngum xam-xam mi ci lu jëm ci wàllu diine, tàmbalee ko ci ki nga xamante ne moom la ko waajuram joxoon muy sëriñ Assane Bousso, moom mooy ki nga xamante ne tamit moo ko tàmbuli njàngum xam-xamam. Mu jàng fa ay téere yu baree bari, waaye nag xat-xati jamono ji ak yitte yi nga xamante ne xaj na dana tax bu gaaree nit ki ci benn béréb dana dox digganteem ak mottali àlluwaam, yitte yooyu taxoon mu bàyyi ko foofu ci Gédé, foofu ci Touba, dem fële ci boor yi Gosaas ci Sëriñ Bay Bousso, lépp ngir mottali rek am njàngum xam-xamam. Foofu tamit mu tànk fa lu baree bari, rawatina ci wàllu luga, al lugha al arabiyya. Waaye loolu doyu ko, mu jóge foofa dem fële ca Ndar ci sëriñ Ahmed Jaxate, di koo xamante ne ku ràññiku la Ci wàllu jàngale xam-xam foofee tamit jaar na fa, jàng fa lu jëm ci wàllu fiqh ak wàllu naxwu. Waaye ba tey tamit loolu doyu ko, mu bàyyi ko fii ci biir réew mi dem fële ca Mauritanie. Bi mu demee ci Mauritanie tamit yemu ci benn béréb, waaye boroom xam-xam yu bari yoo xamante ne dañuy jàngale foofu ci Mauritanie, ñu ràññeeku, ñu xam, ñu ci baree ci ñoom fréquenté na leen, kenn ku nekk mu tànk ci yow aslëf. Ginnaaw bi mu jógee foofu nag la ñuy bisiwaat fii ci réew mi. Bi mu ñëwee waajuram joxaat ko ndigal ci mu delluwaat ci ki nga xamante ne mooy Serigne Hassan Bousso, nga xamante ne moo ko tàmbali njàngu alxuraanam, tàmbali ko njàngu xam-xamam ngir mu mott li foofu. Foofu noonu jàng na fa lu jëm ci wàllu miraas, jàng fa lu jëm ci wàllu bayaan, jàng fa lu jëm ci wàllu arut, jàng fa lu jëm ci wàllu mantiq, jàng fa lu jëm ci wàllu falak. Kon mën nañoo wax ne moom bépp fànn boo xamante ne bu ab jullit war a xam la te xam nga war koo jëriñ, fànn googu bay na ca waaram bay la ko ci Yàlla war a xamal mu xamal ko ca. Ginnaaw bi mu noppee ci njàng mi tamit waar woowu rek ci la nekk di ci bay, ndax bi mu noppee jàng dafa tàmbuli di yëngutu ci jàngale, tàmbule ko ci daara ju mag yi nga xamante ne mu nekk ci Ndaam di institut Al Azhar, di daara ci Murtada Mbàkke. Foofee la tàmbule am njàngaleem di fa jàngale. Waaye ci biir diir bu mu nekk foofu di fa jàngale, teewul ñetti weer yi nga xamante ne mooy weeri vacances yi nga xamante ne jàngalekat yi dañ ci war noppalu, moom tànn ko woon ngir noppalu, ndax ñetti weer yooyu noonu Serigne Saliou Mbacke daf ci joxoon ndigal mu dem fële ci njurul di fa jàngale. Kon mën nañu wax ne moom temps bépp da ko passé ci jàng ak jàngale rek. Yemu ci loolu tamit ba tey téere yu baree bari yoo xamante ne yu ñu war a xamlu la te xamlu ga am njariñ, ginnaaw bi mu ko xamloo ba noppi tamit def na ci ay jàngat ak i gëstu yoo xamante ne bind na ko. Yemu ci loolu, waaye def na ay marsiya yu baree bari ci rawatina ci kilifa yi diine yi, ku mel ne Sëriñ Abdul Ahad Mbacké ak Sëriñ Abdul Xaadir Mbacké ak waajuram di Sëriñ Mouhamad Bousso ak ki nga xamante ne moo nekkoon sëriñ daara sëriñ daaraam di Sëriñ Assane Bousso. Ñoom ñëpp ñenn ñi ci ñoom defal na leen ay xasida, defal leen ay marsiya.
Alhamdulillahi alladi sharaha bifadlihi sudur almurshidina lilibad wa dayaqa bi'adlihi qulub aljahalati dhawi alfisqi wal'inad. Nashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu min Allah yatlu suhufa. Sallallahu wa sallama alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ahli alkarami walwafa المنزل فيهم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أيها الحاضرون السادة الكرماء شيوخا وعلماء، وأخص منهم بالذكر الخليفة المبارك سرين عباس مبكي وجميع الأسرة بمن فيهم مؤسسة الوفا، حفظ الله الجميع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Noo ngi fii ci Daarul Muxti, dëkkub Maam Cerno Birahim Mbakke, al-adudul ayman li Cheikh al Xadim, di yëkkati sunu nuyoo di ko jëmale ci alxalifatu Sëriñ Abbas ak mboolam njabootu Maam Cerno Birahim, di yëkkati ab nuyoo di ko jëme ci Sëriñ Mustapha Absa ak mboolem njaboot gi nekk ci ginnaawam ci kër Cheikh Ibrahim, di yëkkati ab nuyoo ba tey di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Samad Ibnu Cheikh Mouhamadou Awa Balla ak mboolem njaboot gi nga xam ne teew nañu. Bu ma tuddee kilifa yi ci kanam rek, tudd Sëriñ Abdou Samad mil fi teew di kilifa jataay bi, mu yóbbaale ñu sees ñëpp. Noo ngi sant bu baax ci teewaay bi ñu teew fii tey, ndax liggéey la boo xam ne yàgg nañ koo bàyyi xel, di ko topp ci rajo yi ak télé yi, di ko déglu, di ko seetaan, ndax jox guñ ko jox yitte ak nekk gum nekk bari ay njariñ lool, waaye ku ko déglu faaw nga yokk ci. Wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Di xamle ne sunu teewaay dañoo tànnoon rek dikk fi ngir barkeelu si ci jataay bi, dolli su ko fi xam-xam, am fi yóbbal buñ mën a yóbbuloo ngir njariñ yu bari yi fi rot, ak barkeelu ci barab bi ak borom barab bi. Waaye Sëriñ Xalil Mbakke ñu fi ñëwee te ñu waxtaane ko, mu xamal ma ne faw da nga jël kàddu goo xam ne danga koy yaay tànnal sa bopp li nga xam ne mooy mawdu bi ngay wax. Ma ne ko kon nañ tànn aljumuatu wa adabuha, dem xëy na sunu yëngu ci googu wet la gën a féete, ñu féetale sunu waxtaan ci googu wet. Di ko sant bu baax moom seen Xalil ak ñoom àndaloon, di leen sant bu baax ñoom daayira muassasatul Wafa ci taxawaay bi ñu taxaw ci liggéeyal lislaam, liggéeyal Seexul Xadim, liggéeyal Maam Cerno Birahim, liggéeyal jullit yëpp. Kon ginnaaw buñ jotalee cant yi ba noppi, dañuy tàmbalee li nga xam ne moom lañuy jubloo wax dama aju ci salaatul jumaa. Ñu wax ne salaatul jumaa min faraidil a'yaan, dalla ala fardiyatiha alkitaabu wa sunnatu wal ijmaa. Julli jumaa farata la ci farata yu ràññiku yi. Alquran wax na ko, xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, al ijmaa wax na ko. Fi ko alquran wax mooy: yaa ayuha alladina amanu ida nudiya lissalaati min yawmi aljumaati fas'aw ila dikrillah. Fi ko xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee mooy li ñu solo jële ko ci Muslim, mu jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu min qawli, ci waxe Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: li qawmin yataxallafuuna an aljumuati, mu wax ne: laqad hammamtu an amura rajulan yusalli binnaas summa axriqu ala rijalin yataxallafuuna an aljumuati buyutahum. Yonent bi nee na yitte woon na lool am ku ma taxawal fii ma taxaw, ba ma dem ca ña nga xam ne dañoo ruusaanu bañ a julli ajjuma te amuñ ci ngànt, amuñ illa bu leen ko tee def, ma lakk seeni néeg ci seen kaw. Kon nag loolu tegtal la bu am doole ci waru julli ajjuma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne: man taraka aljumuata thalatha marratin min gayri udrin wala illatin tabaa allahu ala qalbi. Ku bàyyi julli ajjuma yetti yoon yoo xam ne amoo ca ngant, amoo illa bu la ko tax a bàyyi, sun boroom dana muur sab xol ba leer du ca dugg. Ijmaa nag Ci daje ñoom ñëpp. Taajuddiin Abu Xafsin al-Faakahaani wax na ne laa xilaafa bayna al a'immati fi wujubi al-jumuati ala al a'yaan. Genn wuute amul ci ne julli ajjuma lu war la ci jëmm yi par kenn. Wala ñoo ñëw julli gi nag, ñu wax laal tuuti ci bisu ajjuma. Ñu ne wa fadail yawmil jumuati kasira, maanaam nga neeli bisu ajjuma nag lu bari la. Jëlee nañ ci Abu Hurayrata radiallahu anhu mu wax ne xayru yawmin talaat alayhi shamsu yawmul jumaa, ngën ji bis bu jant di fenk mooy bisu ajjuma, ndax ci la sun boroom bind aadama, ci la ko tabbale ajjana, ci la ko génnee ajjuna moom ajjuma, te bis penc buy taxaw bisub ajjuma lay taxaw. Kon bis la bu barkeel boo xam ne bi sun boroom a ko jagleel al ummatul muhammadiya, te am na ca saa soo xam ne saa yi nangu ñaan la. Loolu nag ngir jullit bi farlu ci wàllu ñaan ak jaamu Yàlla, ndax bu fekkee dafa am yent yëf yoo xam ne sun boroom da caa dige ay yiw, muy xaafidu ala salawaati wa salaati lwusta. Salaatul wusta mi ngi ci biir julli yi juróom, waaye sun boroom da ko lëm ci ñenn ñi, am na nag ci jaamam ñu ngi ko xamal. Julli gu nekk wax nañu ne mooy salaatul wusta, ba ñu bari gën koo joyal ci takkusaan, waaye rek salaatul wusta moom mi ngi ci biir salawaatul xams, Yàlla ko xam ak jaam yama ko xamal. Ajjuma it am na saa soo xam ne si ku dajeek moom ci ñaan, loo ñaan Yàlla nangu ko. Moom it bari nañ ci ay wax yuñ ci wax, ñu ne bu imaam toogee ci mimbar bi, ñii ne bu xutba ba toog ci jataay bu njëkk ba diggante ñaari xutba yi, ñii ne fa ñu bu ñu lixaamee ba taxawal, ñii ne buñ sëlmale lu, ñii ne ginnaaw takkusaan, lu maanaam lu bari daal wax nañ ko ci, waaye lépp nag lëm gi moom ci ñu bari lañ ko def ndax bëgg ñu farlu. Bismillahi la azam 90 tur la ak 9. Am na ca woow boo ko fëggee, boo koy laal rek suñ boroom loo ko wax mu nangul la ko, waaye da ko lëm ci bis 99. Laylatul qadri moom itam noonu. Laylatul qadr ci boppam nag boroom xam-xam yi ñu bari dañoo wax ni mi ngi ci at mi. Ci biir loolu nag ñu dem ba ñëpp maase ci ne mi ngi ci shahru Ramadan, waaye fu nekk nag takk nañ ko fa, fu ne natt nañ ko fa. Ñi nga xam ne nag seenu xam agul ci suñ borom dey leen ko, ñoo bëgg ñoo farlu bu baax, ndax at mi lépp fekkee dañ ne la ci la laylatul qadr, ñu dem ba ne la mi ngi ci Ramadan. Salawaatul xams ñu ne am na salaatul wusta, bëgg nga farlu ci. Bismillahil azam bëgg boo dee ñaan sa borom nga bari looy ñaan sa borom, ndax sun borom dafa wax ne bëgg naa jaam bi may ñaan. Waaw, waaye jaam bu ma ñaanut nee na taamuwuma ko. Ñaan goog yi nag ngay ñaan sa borom, bismillahil azam mi ngi ci biir tur yooyu, boo ci farloo ba dajeeg moom loo ñaan mu nangul la ko. Saa yi ajjuma na ko noonu. Ñu mën cee dégg rek ne jullit bi daa war a farlu rek, bañ a neenal benn waxtu, bañ a neenal benn jamono. Moo tax mu ne wa uxfiyatil wusta ka saa'ati jumaatin kaza a'zamu al asma'i ma'a laylatil qadr. Solo gis nañ ci Muwatta Maalik it mu wax ne moo wax ju jëkk ji nga xam ne moom la Abu Hurayrata solo woon benn la, mu wax ne Ngën ji bis bu jant di fenk mooy yowmul jumaa. Ci la sun boroom bind aadama, ci la ko wàcce ci suuf, ci la ko jéggale, ci la ko woo ci boroom, ci boppam, maanaam ci la wuy ji boroom. Saa nga ca soo xam ne si ko daje moom boo ñaanee ñu nangul la ko. Bisu àjjuma nag, sababu tudde gi ñu ko tudde àjjuma am nañ ci ay wax. Kaab ibnu Lu'ay wax nañ ne moo ko jëkk a tudde jumaa. Lu waral loolu? Lijtimaai nnaasi fiihi ilay, mbooloo yi dañ daa daje fi moom ci bis boobu. Waaye teewut am na ñeneen ñu wax ne Qusay ci maam yonent bi la, ci waa Quraysh moom itam nee na awwalu man sammaahu jumuatan fa innahu jamaa qurayshan fi yawmiha wa qaala hada yawmul jumaa. Nee na moo ko jëkk a tudde jumaa. Lu tax? Ci la daa dajale giiru Quraysh, daa leen wax ne hada yawmul jumaa. Kon loolu bokk na ci sababu ak tuddam yawmul jumaati, ak yeneen yu bari, waaye ko topp day gudd. Ñu ne salaatul jumaa nag am na sarti war, am na sarti wér ak joox. Sartu war bi mooy loo xam ne lii duñu sàkku ci kenn mu defal ko boppam, ndax mënu ko, nekku ci kàttanu nit. Mooy addukuriyatu wal xurriyatu. Yooyu yaar lu ci ne nit ki day dikk rek fekk ko. Waaw, da ngay dikk fekk tànneefu sun borom def la ngay góor. Xurriyatu bi kazalik. Moo tax waykatu wax ne wa ma ala untha wala ahli safar wal abdi fi'luha wa in laha xadar. Jigéen moom julli jumaa waru ko, ku nekk musaafir bu nekk ci kaw yoon waru ko, ak kooki nga xam ne dafa ne ci ak moomeel, donte teewe nañ ko, waaye buñ ko jullee nag mën naa wutu seen tisbaar. Sartu wér mooy loo xam ne dañuy sàkku ci mukallaf mu def ko, moom mën na ko moom. Li tax julli jumaa wér yaar la: alxutbatu wal jamaatu. Julli jumaa du wér tàndutu ko xutba, julli jumaa du wér tàndutu te defuñ ko mbooloo. Mbooloo ma nag lu néew néew dana tàmbalee ci 12 ak ilimaan ji, 12 yu bokk ak ilimaan ji. Kooku ci sart wér yi la bokk. Xutbatu naka noonu mooy la ma wax léegi. Dañaa waykat wa daa wax ne talzamu ahla kulli misrin wal qura wa sartuha fi jumaatin taqarrara. Mbooloo mu daje ci barab mu ne moo xam ne mën nañ seen bopp, tataqarra bihim qaryatun, danañ ci ñëw. Ñooñu bu ñuy julli dana war ci ñoom ñu dajaloo def mbooloo di joxe seeni waxtu. Waaye nag sart la ci julli jumaa moom mbooloo. Sarti war yooyu nag 6 la. Ak takliifu, maanaam nit ki mat mukallaf. Kon julli jumaa du war ku kallafagut, warut gone. Bi ci topp mooy sukuriyatu bi ma waxoon, ñetteel bi do xurriyatu bi ma waxoon. Ñeenteel bi mooy sax ci barab bi nga xam ne doonoo kuy toxu toxoo. Walaw nu'ta alxiyaara la maftaraqna walakin la xiyaara ma alxashiishi. Kooku ñi nga xam ne ñoo dëkke baadiya, fu ñax mi nekk rek ñu fekk ko fa, ñooñu jullit jumaa du leen war feek saxuñu ci benn barab. Defe naa des na askan bayit woowu mu jëm ci Cheikh Sidiya ci xisa yi jëm ci diggam ak sëñ bi.
Juróomeel bi mooy ñàkk ngànt lu la tee mën a teew. Boo amul ngànt rek na nga teewe ji julli jumaa gi. Juróom benneel bi mooy jege jumaa ja, nga jege ko ci lu toll ni 3 miil ci digg ak jumaa ji, mat 3 miil. Fekkee yaa ngi ci biir 3 miil yooyu, julli jumaa gi da lay war. Miil nag ñoom nattoon nañ ko ci ay xasab ak ay sebre lu nekk ba mënoon a xam lan mooy miil, booba mètre amagut. Bi mitru amee nag, Sëñ Mbàkke Buso def na ay gëstoom ci wàllu mètre boobu ak miil bi nañ ko xame woon, donte am na ay wuute ci biir yu sew sewaan, ndax ci li ñuy mën a xamee fi la julli jumaa di ware, ci li ñuy xamee xaddu masafatil xasri. Sëñ Mbàkke Buso wax ne ufattishu qadral miili bil mitri intasir fa zid qad min al amtaari kiilo waqsuri. Xëy da nga mën a xam boo jëlee mètre boobu li Sëñ Mbàkke Buso wax, danga ci mën a xam sagu wàññi julli fa muy tàmbalee, danga ci mën a xam fa la julli jumaa di ware. Mu ne boo defee 1000 mètre ak 471 moo tolloog benn mil, nga indi ko nag ñetti yoon, fu mu la fekk rek ci biir loola julli jumaa gi war na la. Sarti wér yi ba tey ak joox juróom la. Bu ci jëkk mooy al istitaan, maanaam sax ci barab dëkk fa. Mu ne mooy lan? Mu ne wa huwa al muqaamu bi niyati ta'bid. Waaw, mooy sax ci barab te yéene fa dàkk dàkk. Ñaareel bi mooy jamaatun tataqarra bihim qarya, mbooloo moo xam ne mii mën nañ seen bopp, bu leen dara dëgmalee lu mel ne ay noon wala ñu soxlaal seen bopp ci lu ñu war a def ci dëkk ba, bu ñu dajalooyee loolee danañ ko mën, danañ ko mënal seen bopp, duñ sàkku ndimbal feneen. Ñooñee def jumaa ca seen barab boobee ñu ne di ko julli war na leen. Mbooloo nag sart la ci julli jumaa ni ma ko waxe woon, di sartu war, di sartu wér. Ñetteel bi mooy aljaamiu, bu mbooloo daje woon ba mat lañu doon te mën a julli jumaa, am sart am yëpp it te amuñu jumaa, deesu ko julli ci ndànd fay fay, faw ñu liggéey loo xam ne lii danañ ko jàppe muy jumaa te am teeg ci kaw. Luñ ci guddal danañ ko, loolu moom bokkul ci li nga xam ne am nañ ci lor noonu, ndax am nañ suñuy jumaa yu rafet rafet. Ñeenteel bi mooy ilimaan ju sax te dis gor, mooy sax mooy du dem fenn, da mën a fi dëkk ci barab bi. Kon julli par kenn na waxoon naa ko, sañee su ko ci ajjuma. Moo dikkoon fekk ilimaan siggi ci rakkam ñaareel bi, nga xam ne façon na bu noppi nga doog a ñëw, da ngay julli sa tisbaar. Dem kenn nga, doonte ñaar nga ak ñett, da ngay julli sa tisbaar, waaye doo berul ne damay julli ajjuma. Ba tey bokk na ci sarte xutba, kii jàng xutba bi mooy kii jiite julli gi. Duñu nangu kii dikk xutba ba noppi dem toog ne ilimaan kee dem jiite. Kenn na leen di boole jàng xutba bi jiite julli gi. Bokk na ci sart tamit jokk ko, nga xam ne xutba bi day jokkook julli gi, ndax li tax muy ñaaru rakka lool la, ndax xutba bi ci julli gi la bokk, moo taxaw taxawaayu ñeneen ñaar rakka yi. Xutba.
Boobu it dafay doon li nga xam ne moom la arab di tudde xutba, mooy alhamdulillah wasalaatu ala nabi, amma baadu, ayatul quran, xadis, mawisa ak yani deme. Laqad alima xayu lyamanuuna annani ida qultu amma baadu inni xatibuha. Kooku ci sarti xutbatu la bokk. Xutbatu it ba tey sart la ci mu nekk ñu di ko wax ci lugal arabiya, doonte ñi koy déglu ñëpp ay ajam lañu it, mën naa am duñ xam wax ja, waaye du tey ci arabiya lañ koy wax. Bokk na ci sarti xutba ba tey al insaatu. Insaatu moom la wolof yi da wax xerawlu, boole sab xol ak sam xel ak say nopp mu jëm ci lenn lii muy waxe imam bi. Jëlee nañ ci Cheikhaani mu wax ne bu ilimaan de xutba ka wax mbokk ma ne ko noppil, te fekk moom ma ngay wax, mu ne ko noppil, loole mu ne ko noppil, dañuy wax ne faqat laxa, def na laxu, wa man laxa fala jumuata la. Kon ku ko xamut bay wax ci biir xutba, dañuy bàyyi ba xutba bi ba julli gi noppi ñu yee ko ca bu ëllëgam bañ ko def, waaye bu ko jàjji ci biir xutba bi, ndax boo ko defee ànd ak moom ñàkk julli. Insaat boobu nag mooy xarawlu bi, maamu imam bi ci boppam nga xam ne mooy def xutba bi, bu fekkee def na laxaw, am nañ yaare wax ci ne kon maamoom bi moom sañ naa wax, ndax ilimaan def na laxu. Waaye am na ñu ne déedéet, bu ilimaan defoon laxu yi du saña def lu dul insaat. Ñu ne lan mooy laxawul imaam? Mu ne ka an yastuma man laa yajuuzu shatmu aw yamdaxu man laa yumdax. Biir xutbaam bu ci demee bay ŋàññaate te ka muy ŋàññe dëgganul mu ŋàññe ko, wala mu di ca taggaate te ka muy tagg dëgganul ñu war koo tagg, def loolu mooy laxwul imaam. Boobaa nag am na ñaari wax ci ne jaratul maamoom bi di bàyyi xel insaatam. Ñu ne déedéet, donc lu mën a xew na bàyyi na def insaat rek. Xutba nag moom itam dañuy xam ne zawal day jot ñu door koo sañ, waaye nag ñu wax ne wa yasirul fasli afuun, bu dee tuuti la jiitoo zawal bi, xam ne xëy na tàmbale ci seetloom tàmbale na te ndeke zawal bi duggut, waaye nag biir xutba bi bi mu laata noppi zawal dugg na, kon faslu boobu yasir la, ñee nañu afu, nees na ko jégg la. Sunna ci sangu ci jul bisub ajjuma nag dañ ko sunnaal sunna su fedd li ko ba mel ne nee ñu amul ci julli juma lu ñu sunnaal lu dul cangaay loolu. Lenneti aadaab yi ci des yépp nag yuñ sopp la, bokk na ca li ñuy wax rawaax mooy tahjiir, fa nga nekk ak jumaa ji na nga bàyyi xel waxtu wi nga xam ne danga fi jógee te bala nga àgg danga mën a àgg te imaam du tàmbali xutba bi, ndax nga mën a fekk xutba bi. Jege gi ak sori gi kenn ku ci nekk yaa xam fa ngay jóge ak na ngay demee nodd googu nga xam ne mooy nodd gi ñuy nodd te imaam toog ci kaw mimbar ba. Dox jëm ci jumaa moom it lu ñu sopp la, bañ a war.
Maanaam xëy na dox ak sa tànk taamu nañ ko. Xam naa gaa yi nag bu dee weeru koor moom xëy na dox ga tànk am na ci xëy na dana diis ci ñoom, waaye luñ sopp la. Asiwaak socc sopp nañ ko. Xasu shaare bi, jëmp ay naano, leewi we, wattandiku xet gu naqari, ndax ci mbooloo nga jëm te boo ko yóbbaalee da ngay fitnaal ñooña. Rafetal sa col teñ gën ca taamu weex bu mënee am. Bu dee julli it moom yees lañ ci taamu, bu weexut it baax na. Xeeñoo laj ko lañ te bañ ca jublu faxru wala riyaaw, nga xam ne dangay xam ne rek jumaa jee ko yittewoo, dañ ko cee sopp nga def ko. Danañ sibit bàyyi liggéey ci bisu àjjuma. Tey la àjjuma duma liggéey, loolu dañ koy sib, ndax buñ demee ba yaat day daldi mujj nekk loo xam ne day mel ni luñ sunnaal mbaa luñ farataal. Moo tax koo xame ne kii moom man ngaa boole julli àjjuma boo noppee dem ci sab liggéey du wàññi dara. Ku ko mënut it boo toogee jublu ci li qasdil istiraaxa baax na. Wa amma istinaanan fala xayra fiihi, dem ba def ko muy sunna nga xam ni bu ajuma dikkee doo liggéey, loolu la xayra fiihi, taamuñ ko. Jaay ak jënd ak lépp loo xam ne lu ñuy fas la day araam ci waxtu bi nga xam ne ilimaan ji toog na ci mimbar bi, noddukat bi yëkkati di noddu. Foofu kenn sañu tafee jaay mbaa nga jënd wala nga fas fi lenn daal ak lu mën a doon. Boo amee dañ ko war a firi. Xam naa dañoo digge woon war a laal ci wàllu li jamono soxla lool, muy waxtaane ak bokk, ngir lu bari li yàqu ci jamono ji ci wàllu jikko yi, ñàkk a xam ak mbokk moo waral, ak nañ ko war a sàmme ak nañ ko war a joxe. Am na yàqu-yàqu yu bari yoo xam ne loolu lay sabab si. Kon dañuy ci tënk tuuti rek doog a jeexal waxtaan wi. Cheikhuna Alxaaji Mbàkke Buso dafa bind ay mbind yoo xam ne yii ci al uxuwatu la ko def, ñu tànn ci ñaar ba ñetti tomb. Da caa wax ca biir ne qiila li ba'dihim sif lana sadiqa, melal ma sa xarit. Mu ne ko, mu ne anta huwa wa huwa anta illa annakuma jismaani baynakuma ruuxun. Nit ki daal ak mbokkam mooy mbokkam, mbokkamay moom, mel ni jenn jëmm juñ boole genn gu ruu. Bu kii boppam mettee, kee yëg ne boppam a ngi metti. Bu kee siburoo, kee yëg ni siburu na. Bu kee amee te kii amut, mu dem bokk moom la mu am. Bu wéradee, mu mel ni ma wéradi, jóg taxaw ba mu saafarawu, mel ni jenn jëmm. Mu dellu wax ne ku dimbali sa mbokk fu mu nekkut, Yàlla dana la dimbali ci àdduna ak ci àllaaxira. Ku suturaal sa mbokk, Yàlla dana la suturaal ci àdduna ak àllaaxira. Waaja da doon wax ak mbokk ma, di ko laabiire, ni ko xalli dunuuba kabiraha wa saxiraha zaaka tuqa.
Wasna kamaashin fawqa ardi shawki yaxdar ma yara laa taxqiranna saxiratan inna aljibaala min alxasa. Loolu tax mbokk am njariñ lool te am maanaa. Def na mbokk mi na nga wattu bakkaar bu ndaw, rawatina bakkaar bu mag. Booy dox wala ngay jëf sa diggante ak sa mbokk, dangay mel ni ku jaar ci yoon woo xam ne wii ay dëgg da caane. Booy teg sa tànk faw nga xool ba xam ne fii ak dëgg niwu fi nga teg ko fa. Bul xeeb bakkaar bu ndaw, ndax bakkaar bu ndaw mi ngi mel ni ay jàmbaraay, foo ko dajale bu yàggee bu bare defub jal, te bu bare bu defeb jal jabalu lay tudd, te jabalu nanguwul toxal, nanguwul yëngal. Kon nag bakkaar bu demee noonu, bu dee mujj di demee noonu mata wattu. Dikk na ci waxi xukamaaw yi ñu wax ne man laa ixwaana lahu fala ahla lahu. Nit mbokk ma, nit ku amuti bokk, nit sax du ñàkki bokk, waaye nit ku jàpputi bokkam mbaa defoowu leen moo ku du dara ñooyam, ndax kenn mënulut boppam dara. Dangay am say bokk am lépp, ñàkk leen ñàkk lépp. Mu ne dana war ci ab xarit diggam ak xaritam mu sàmm ca yenti yëf. Jéggale bala laa balo, bala laa balu, balaa dikk ne ah baal ma daay dama ko tey, fekk na boobu jéggal nga ko bu yàgg. Jëkki rafet njort ci sa digg ak moom ci lum jëflante yow, nga jëkk ca rafet njort ne ah nangam la doxe mbaa mu defe ko de, waaye da koo yëgut mbaa da koo teyut, ndax melut, waaye melut noonu. Joxe sa alal balañ la koo laaj, ndax ki nga koy jox boo xamee ne soxla na ko rek, loru na ci rek te nga am ko, bokkal ak moom la nga yor. Ubbil ko buntu ngant balaa yaraanga. Waaw, bu mu jàpp mukk, bu mu dégg mukk ci yow yaraanga, balaa jàpp ne yaa ngi ko yedd rek, won ko ne ko li nga def ngant li tax nga def ko ngi nii, danga koo xamut mbaa danga koo yëgut mbaa danga koo teyut mbaa jubluwoo ko. Sëñ bi wax na ko ci Nahju Qadaa'il Haaj. Seydina Omar radiyallahu anhu, Omar ibn al-Khattab nee na yett ci la sa cofeelu sa soppe, sa cofeelu mbokk di selle. Danga koy nuyu boo dajak moom, dangay yaatal sa jataay bu agsee nga ëffal ko masalan, nanga ko waaye tur wa mu gën a bëgg ci ay turam. Loolu yett yooyu koo ko seqal, mbokk moo ko seqal mu bëgg la. Di nemmi konte ak say bokk, ku ci wére di nga seete ko. Nee na koo xam ne kii jóg nga nemmi ko mbokk, am na malaayika mu jóg ne an tibta wa taaba mamshaak wa tabawwa'ta min aljannati manzilan. Yow de waaye def nga lu rafet, def nga lu baax, sa jéego yu neex na, teey na, sell na, ba tax na wutal nga sa bopp àjjana, wutal nga sa bopp kër ci àjjana. Kon jokk bokk ak siyaarante lu am solo la. Ñu wax ne almawaddatu jismun ruuxuha ziyaara. Cofeel bu dee jëmm, ruuga mooy nemmi konte. Ndax sa mbokk tey jii kat nga xam ne moom ngay noyee, boo déggoon ne ñëw na ba jege la, te nga xam ne waroon naa mën a agsi ci yow, agsi wut, boo ko yëgee da nga ne ah man de diw ni ma def, fi ma ko teg ci sama bopp ak ni ma ko bëggee ak ni ma ko fonke, Mu dikk ba barab sangam ak siwut ci man, dana am tuuti lu ruus ci cofeel ga sa digg moom. Nee nañu na nga dox benn miil seeti mbokk mu wérut, na nga dox 2 miil yéwénal diggante ñaari bokk, mat na ko ba ëpp ko sax. Na nga dox 3 miil nemmiku mbokk ci wàllu Yàlla. Ñu dellu wax ne al mahabbatu shajaratun samaratuha al miqatu. Mahabbatu miqatu nag xam naa yéen boroom xam-xam yi leen ko mën a ràññale, waaye lépp lu ci nekk wolof cofeel rek la koy firee. Lay cosaan la nag, la di dàtt ba nag mooy nemmi konte, ndax sa mbokk mooy jóg di ko nemmi ko rek, la ne seen diggante ci cofeel day dolli ko faw. Moo tax ni ñuy wax ne bis yi bari na sax ak woote yeeg yooyu, waaye dafay mel ni jamono toll na foo xam ne fii la mag ña manoon te am ko, toog ba mu yàgg nga jóg seeti sa mbokk, yandoog moom wala nga gont dem wax ak moom ba mu guddi nga dellu si kër. Toll nañ ci jamono joo xam ne ji loolu yombatul léegi, moo tax woote yi ñuy woote ngir dundalu bokk mooy la ko wuutu, lu mat a fonk la. Bàyyi gi du ci dara, ndax ak defar rek la ci sama xalaat. Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wax nanu ci Nahju Qadaa'il Haaji ne, ma tënk ko rek: inna axaaka alxaqa man yas'a ma'ak wa man yadurru nafsahu liyanfa'ak. Wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu liyajma'ak. Qultu wa man yuxfi lxanaa liyarfa'ak. Nee na mbokk dëgg mooy ki nga xam ne foo geesu gis ko fi sawet, lool ne mu ànd ko yow, bu la jamono jattee mu boole léppam, pexeem, xam-xamam, dooleem, alalam, ba nga wangar ci ko, ba ngeen ànd dem, du la bàyyi ginnaaw mukk jamono di la wàkk. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dolli ca wax ne man maa ne wa ma yuxfil xanaa li yarfa'ak, ki fekk la nga am ci ñaaw ñaaw mu xam ko, nga xam ko, keneen xam ko, mu nëbbal la ko ba nga yëkkatiku ba ca kaw. Te xëy na loola buñ ko waxoon ba nit ñi xam ko, ñu doya dal la mbaa ñu woyofal la. Kon loolu ay tënk yu gàtt la yoo xam ne danañ ko dolli ci, danañ ko mujjalee waxtaane. Sëriñ Xalil dafa waxoon ne buñ ci mënee dolli yu mel noonu ñu dolli ko ci ginnaaw buñ noppee leeralee waxtu mbiru àjjuma gi ba noppi. Lii nag di lu néew loo xam ne xëy na waxtu wee tax ñu doyloo ko bañ guddal ba mu ëpp. Ñoo ngi leen di sant bu baax ci jataay bii nga xam ne toog nan ko, muy jataay boo xam ne bii bu sel, bu tedd la, bu am njariñ la, bu bari xéewal la. Jataay boo xam ne bii feddli na, yeesal na alaqaat yi nga xam ne buumi kóllëre yi nga xam ne nekkoon na fi démb tey doog a ñëw, te ne ci diggante suñ wayjur yi ak suñ maam yi. Jataay la boo xam ne dana ma fàttali man ci sama bopp diggante maam Cerno Birahim ak Sëñ Mbàkke Buso, ndax ku tedd ki bi nga xamee ne bi nee ñu sa boroom dogal na mu Yan bi jege ko, liggéey bi rëy lool te ne ci boppam, tam xam ne war na koo liggéey. Mu ne day dem fuñ ko xamewut ba beru ba man koo def, ndax am na yoo xam ne boo ko bëggee yanu dana diis diis koo xam ne boo ko defee sa biiri bokk danañ la ca jàppale, te moom ni mu ko bëggee mooy ngar daajoo ko. Ñu ne dem na Saalum ngir tàggu nijaayam Sëñ Bousso bi ci loolu. Bi mu ci waxtaanee Sëñ Bousso bi ba noppi, ci gàttal rek, mu ne ko demal tàggu ci Maxtaar, Sëriñ Maxtaar Penda Si, te ñëw, boo dikkee ñu ñaanante. Ba mu demee ba waxtaan ak Sëñ Maxtaar, ba Sëñ Maxtaar xamul jubluum, ne daa bëgg a dem, te bu demee li mu ngoor da ko yóbbaale, te fu mu ko sippi bu ëllëgee ay bokkam am xaaraan lañ cay doon. Nee ñu Sëñ Maxtaar Penda moom moo ko njëkk a wax baatu Xaadimu Rasuul, ci moom lañ ko njëkk a dégg. Xutbu zamaan, xawsu zamaan, yooyu Sëñ Maxtaar Penda moom ci moom lañ ko njëkk a dégg, mu wax ko ne sëriñ bi yaay moom. Foofa nag ca na Musaa Ka nettalee xasida ga, ñoo koy tënk ci yaari bayit, dafay wax ci meloy sëñ bi ba agsi fii may wax ne: xutubu zamaani nga yoral bi qarnu, fonkal Sëriñ Mbakke te fonk Cerno. Xawsu zamaani nga di xatmu lawliya, di xaadimur rasuli xayril anbiya. Kon foofu diggante Sëñ Mbàkke Buso ak Maam Cerno, seen digg ak sëriñ bi, kon lu teel la, booba dara xewagul. Ñu ànd ak moom noonu yi ba léegi si, ku ci ne nekk fa nga nekk, doon la nga doon, di def la ngay def, te di ko defal sam xëy sam ngont ak sa lépp ne ci moom, ak ñañ ko àndal. Ma jublu ci rek xam leen ne jataay bi dafay yeesal fedd li lu jëkk loole, ndax buñ fi dikkee teew fi, teewal nañ fi waa kër Sëñ Mbàkke Buso gépp, teewal nañ fi Sëñ Omar ba nga xam ne moo ne ci boppu njaboot gi, teewal fi bokk yépp. Ñu ànd ak sama mbokk yi, Sëñ Fallu Buso muy sama rakk, ak sama ñaari doom yi, Moustapha, ñaari Moustapha kon, ak Sëñ Moodu Moustapha ak Sëñ Moodu. Kon cant googu foofu lañ ko teg, ndax day loo xam ne li yeesal na lu bari ci démb, fàttali na lu bari ci démb. Ñu yeesal sunuy ñaan nag ak sunuy siyaare ca nañ ko waxoon bu jëkk, xalifa Cheikhul Xadim di Sëñ Muntaqa, xalifa Cheikh Ibrahim di Sëñ Abbas, ak njabootu Cheikh Ibrahima gi yépp, di yeesal sunuy ñaan ak sunuy ziyaara ci Sëriñ Moustapha Absa ak mboolem ay rakkam ak mboolem bokk yi ak mboolem taalibe yi, di ñaan sama borom yàggal leen fi te may leen wér, may ko jullit yépp, may ko taalibe yépp. Di sant Sëriñ Abdou Samad mi ci ni ma ko waxee woon bu jëkk, ak Sëñ Xalil ak ñi nga xam ne ñooy bokk yi teew yépp, di leen sant, ndax defal nañ ma tey ji loo xam ne lii yàgg naa koo bëgg ba noppi, yàgg naa ci am yéene. Xam naa li ci des moo di loo xam ne lii dëng na ci wax ji rek, sama ñàkk xam la.
Ak sama gàtt xel di siyaare bu baax Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ di imaam bi nga xam ne moom la fi Sëñ Abdou Samad mi nekkal, Sëñ Xaliil, sëñ ñëpp rek ñu sant bu baax. Mel nañ fi yàgg daje liggéey bi di liggéey te lislaam moom ko di toolub Sëñ Tuubaa, ngeen yàgg ko liggéey te day ceeb ngërëmam ngërëmul maam Cheikh Maam Ibra Faati. Yéen ñi ko jiite ñu di leen ñaanal Yàlla may leen wér, may leen kattan ba fu ngeen ko bëgg a àggale ngeen àggale ko fa. Xam naa kàddu gi moom dañ koy tënk foofu, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yëkkati ay kàddu yu cant rek di ko feddali ci Sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom la ñu baax tey, te mën nañoo wax ne li ñuy wax al asabi usfurayni Yàlla baaxee nañu ko tey, ndax aadaabu salaatil jumaa la ñu tànnoon comme thème jox ko ko, waaye nag moom dafa indi far ñaari thème. Kon lu ñu waroon a amal ci ñaari fan, ñaari conférencier waroon ko waxtaane, moom mu ñëw baax ñu ko far tey. Loolu nag kon sens la, Yàlla na ko ci Yàlla fay gën jaa kawe fay. Tool bii nga xamante ne ci la nekk di ci bay, Yàlla na ko Yàlla kattanal ba mu def ci lu kawe njortam te boole ñu ko ñun ñëpp. Xam naa ne ñu ba tey yëkkati rek kàddu cant di ko jagleel Sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke moom Sëriñ Mbacke Madina, moom tamit bàyyi ko ba Touba ñëw bokk ak ñun jotaay bi, te ak mu nekk tamit noonu la koy defee, te teewul fa mu nekk di Madina wala Touba jotaay yépp da koy ànd ak ñun. Tey jii nag mu déplacé wu ñëw ngir bokk ak ñun jotaay bi tey, yàlla na ko Yàlla fay. Xam naa ne dañuy jox kàddu gi rek Sëriñ Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi, jiite liggéey bi nga xamante ne moom la ñuy def tamit, di ko def ci ndigalul ki nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Darou Mouhty muy Sëriñ Abbas. Su ko defee mu indi ay kàddu yoo xamante ne dana ko toftal ci lii nga xamante ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Xam naa ne am na tamit mbokk yi waxtaan wi am gu mu am solo ak yitteel gu mu leen yitteel ak ñor gu mu leen ñor, tax na laaj yi yaakaar naa ne xaw naa bari trop, waaye nag dañuy seet rek li nga xamante ne moo xaj ci waxtu yi, su ko defee sëriñ bi andi ci loolu ay leeral. Kon bala ñu ñëw ci laaj rek dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdou Samad Mbacké, su ko defee mu indi li nga xamante ne moom lay teg ci li nga xamante ne moom la sëriñ doon waxtaane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mboolem mbokk taalibe fi taw yépp, ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp, ñoo ngi siyaare sëñ Maodo Mamoun di ko ndokkeel, di ko ñaanal jàmm, rafetlu ab teewaayam fii ci Darou Mouhty tey. Fii gan gu nekk am nañ ko fi ci waxtaani koor gi, waaye gan goo xam ne mooy jiite jumaa Tuubaa moom tey ko mos a am. Kenn ku nekk xam ne moom ay waxtaan ak i conférence du mbiram la ko sëñ ba sant mu koy def ñoo jumaa jam ca la nekk. Liñ koy dégg mu déplacé dem fenn di waxtaan mu bariwul, waaye dañoo laal mbiram, dañoo laal li mu bëgg. Jullit ajjuma ak bisub ajjuma loolu la sopp. Dañuy wax ne àdduna lépp am dëpp la, kuñ laal sa rab rek nga jóg. Dañoo laal rabam mooy jullit ajjuma ajjuma. Kenn ku ne xam ne moom day déplacement bariwul. La Sëriñ Tuubaa tontu woon benn waaye ne ko da ngaa bëgg gone, Sëriñ Tuubaa ne ko maa yey, ndax gone dafa mujj jóge ci ka ma bëgg mooy Yàlla. Kon suñu moom ni dañoo lal bëgg tey mooy ajjuma ak jullit ajjuma. Li ñu jël ci waxtaan yi bari na lool, dañ ci gàttal rek. Léegi bis moom bu gënee moroom ja Lay xew ci bis ba mooy tax mu gën morom ji. Bis yi bis yëpp a yem, waaye li suñu borom def bis ba mooy tax bis ba gën morom ji. Boo jëloon ab litre tey, litre bu weer def ci meew, jël ba litre def ci suuf, seen njëg bi yëpp ay litre litre, waaye nag li ciy def bokkut ak li ci def. Kon li tax ajjuma gën dimanche ak samedi, li suñu borom def la. Li waxe na ko léegi, ajjuma ci la suñu borom bind suma Adama, ajjuma ci la suñu borom indi suma Adama ci kaw suuf, ci la génnaat ba ci la faatu, ajjuma ci la Yàlla taxawal bis penc. Am na ci waxtu mu ko wax na ko ci ñaan Yàlla sa soxla Yàlla may la ko, loolu bisu ajjuma la ko la suñu borom def. Ñu wax ne bisu ajjuma bu nekk suñu borom daal goreel 600 nit ñoo doon tabbi sawar, 600 nit ñoo doon tabbi sawar bisu ajjuma suñu borom leen goreel ajjuma jot. Ñaar daal ku ci julli bu ci faatu bisu ajjuma te sa julli wér day lay considéré comme ku faatu ci shahid ci jihaad, shahid ñu nekk comme martyr. Faatu ci jihaad nag bokk te faatu naturellement, parce que faatu naturellement am na fu muy jaar xaar bis penc, mais ki faatu jihaad moom saa bu faatoo day dem àjjana directement. Kii jullit dëgg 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 ñëw itam wér bu faatoo bisu àjjuma noonu suñu borom fay fayul suñu borom fay. Kon loolu xew ci bisu àjjuma bi moo tax àjjuma am valeur. Ñu fàttali ko ne ci yenn ci xutba yi ñu doon ay sa defoon ci àjjuma bi njëkk a def ci wax bu am solo ci soññ nii ci àjjuma, dafa wax ne farataal nañ àjjuma ci ñun ci barab bi ma taxaw, ci waxtu bi ma taxaw, ci bis bi ma taxaw, ci weer bi ma taxaw, ci at bi ma taxaw. Daal ne ku ko bàyyi ci sama nekk ak sama wuute tam ilimaan du la mën a jiite, même ilimaan bu fekkee dama dafa mànduwul mu doo defal Yàlla lu nangu. Daal ne boo jullee Yàlla du ko nangu, bu na tees Yàlla du ko nangu, waajee mag Yàlla du ko nangu. Kon loolu ittey jullit àjjuma la yoon fi asaan bi wax dox lu ci xutba yi njëkk a def bokk. Wax na ne koo xam ne bàyyi ko ñetti àjjuma yoo xam julliwu ko te moo ngant da ngaa sànni si lislaam ci sa ginnaaw. Kon itte yonent bi asaan jox ko àjjuma. Kon bis àjjuma ji moo tax mu am valeur. Ñu gis ne ñi bëgg nañ ko lool, saa bu àjjuma ñëwee da gis kii yu bare bare bari dañuy tëj dëkk yoo kenn dox, waaye sart yi ak doxalin bi moom lu bari xamul. Yonent bi sax dafa bëgg nit ñi di teel a ñëw ci àjjuma ji, teel a julli si, moo tax mu def ko ñett juróomi xaaj, juróomi waxtu. Waxtu wu njëkk wi ne ku ci ñëw da ngaa mel da ngaa rey gileem jox ko addi sunu borom subhanahu wa taala. Waxtu wu ñaareel ku ci ñëw da ngaa rey aw yëkk jox ko sunu borom addi. Waxtu ñetteelu ku ci ñëw da ngaa rey am kuuy jox ko sunu borom addi. Waxtu ñeenteelu ku ci ñëw da ngaa rey ginaar jox ko sunu borom. Dañu waxtu juróomi waxtu ku ci ñëw da ngaa jël nen sànni ko sunu borom. Kon tiyaabay gileem mënut a toog ak tiyaabay nen. Kon ki ñëkk ñëw ci àjjuma ji di fa jiitu bokk te ki mujj ñëw nekk. Kon sàmmonte teel gi ñëw da ci am solo, col gi col gu baax gi da ci am solo, xel yu baax da ci am solo, ak dox gi ko si suñu waxoon léegi. Yonent bi sax nee na bu fekkee da ngaa doxee sa kër jëm si jàkka ji, sangu ba seet xel yu neex, ñëw julli sa julli, dana yéegu ba yëkkati tiyaabay at tiyaabay jàmm at lañ lay fay, tiyaabay at jàmm at lañ lay fay. Wax dëgg fekkee da ngaa sol lu baax, xel yu neex, ñëw julli say julli, toog déglu xutba bi ba julli gi àgg, ajuma ji ngeen ko defee ci weesoon lu ëpp ci ñaaw ci suñu borom faral na la ko. Kon dafa mel ne suñu borom bëggutam mbugal nit ñi yomal xiyaam, bëggutam mbugal julli yomal xiyaam, ndax li may tiyaab dafa bari, li far bàkkam bari. Ginnaaw boo defee benn rek mu defee lu ko fukk bu baax, boo defee benn bu baax mu defee ko fukk, boo defee benn bu ñaawte mu téye ko dara ko bindal. Kon la ko yéen ñëpp jàpp. Dafa yëpp du ko du soxoon rek ne ak cagante mënut a paase dem yomal xiyaam say benn bi ëpp say fukk fukk. Kon Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala amul yéene yi mbugal jullit yi, waaye nit gis nga préparé nañ pour dëkk lool. Kon sart yi suñu borom digal ñu leen ko defee, lii ma santaane nañ ma ko defee nii, di ko defee noonu lay tax mu jam Yàlla gannaaw. Ki xamut ki xam koy xamal. Léeg-léeg da nga ñëw ci jàkka ci sax gis kuy defar sarte yi, ñëwal ci kanam, demal ci gannaaw, day mer ne lu tax may puus wala nangam nangam, te lu yu liggéey bokk. Kon di sellu set, di xeeñ lu neex, di yiw ci jumaa ji, loolu dafa am solo. Bu dee àdduna képp kay ku la ci wonte ne kaa ma gis la, ñëw dama la soxla, ñëwal sama kër wala ñëwal sama pale, la nga def la moom ngay sol xeeñ lu neex, bu la noonu ca kër gi fa ñëw 6 heures fa lay fekk. Kon ku toll ni Yàlla bu la joxee ron war a ma ci këram, war ngaa defar, war ngaa teel a ñëw. Kon teel gee ñëw ci julli gi loolu jam solo. Li yàq jëf dafa bari, Waaye nag suñu borom boole nañu ñoo xam ne ñoo ngi koy xamal. Kon ki xamut làmbatu wóorut, waaye ki xamut ñu la xamal li ñu la xamal doo ko def. Dañuy sol lu baax, di sol lu set, di ñëw ci seen jumaa ji te bañ a jéggi nit ñi. Yow dafa ne képp koo xam ne fekk nga ku sëgg du julli nga jéggi ko, da nga mel nga jaar koo ko jëm jamono ca nga jaar. Loolu yooyu gënoon a bañ, fekk ku sëgg du sujjóot nga jéggi ko jàll ci gannaaw. Nee na boo ko defee da ko mel pom ba jëm jahanama ca nga jaar. Waxtu na ba tàyyi kat ne nit kiy julli nga ñëw jaar ci kanamam, bu ñu xamoon la ci Yàlla yi teg ci aw ci mbugal ki ko def dana ko jàll mu toog at taxaw at fekk bi wàjji pour sonu du fa jaar. Kon kii julli nga jaar ci kanam, yoon bi sama ay na ko kii sëgg jóot nga jéggi ko jàll moom dana pompe jëm jamono ci nga jaar. Kon sàmmonte sàppi julli da ci am solo, sàmmonte barab bi nga nekk da ci am solo. Barab bii barab suñu borom subhanahu wa ta'ala, jumaa Yàlla suñu borom ko moom, ku fay dem ko da ngaa war a wax na ba tàyyi yoon ko ne seeni jumaa na ngeen ci moytu ñett. Bu leen ko def muy seen fawukaayu xale, bu leen ko def muy seen nelukaayu dof, bu leen ko def muy seen jaay jën ak jaay. Jumaa du fayukaayu xale, jumaa dal du palab baraxa def ku sonn ñu nelaw fa, jumaa du fa ne jënd fa jaar. Barab suñu borom dëkk bu nekk, dëkk boo may dem rek, barab ba suñu borom gën a bëgg mooy jumaa ji, barab ba suñu borom gën a bañ mooy marché. Loolu yoon fa wax. Yàlla bu doon gën a daaru te bu ñëwee jumaa ji la wàcc, kon ku ñëw koy war nga wàcc. Kon sàmmonteeg sart yi da ci baax lool. Ki santaane nañ ma defal lii, boo defee lii ma defal la lii, kon na ko santaane nañ ko defal lool. Waaye def loo xam ne santuñu ko wala def loo xam ne xamoo da koy làmbatu, loolu mën a yàq yëf. Te dem ba yomal xiyaam, dem ba àgg yomal xiyaam et bu sa teew yi fekk ko fa sero, loolu pertement bu ñu ko passé. Kon ñi nga xam ñoo jiite diina ji di wax liy jariñ ñu koy def, nañ leen topp di ko def. Dañuy teel julli jumaa ji, dañuy defal sappe yi, dañuy sollu set, dañuy xel lu neex, dañuy bañ a jéggi sappe yi, dañuy bañ a jéggi nit ñi. Ki mu ñëw daaw nañ ci ginnaaw, waaye mu ñëw bëgg ci kanam, loolu logiquement sax yoon wur ko nangu. Ginnaaw da nga ne kàll ba tardé ko ñëwee ci ginnaaw, waaye ne ci ginnaaw bàggal mu ñëw bëgg ci sàpp nekk kooku to ñu la jàggat. Kon dañuy sàmmonteeg sart juma, dañuy sàmmonteeg sart ajuma, comme ni ma ko waxoon sànq. Ajuma li tax mu am maanaam mooy li feeñ li ne ci biir jumaa ji, li ne ci biir ajuma ji mooy jël juma. Kon sëñ Modou Mamoun ñoo lay sant leen wala woon sànq rek, yow lii du sa mbir dem di waxtaan yooyu sax, waaye dañ la laal tey, dañ la laal ñu nga bëgg te bëgg mooy juma ak ajuma. Waaw, wax naa sànq ne leen àdduna lépp ak ndëpp la, ku ñu laal sa war nga jóg, dañoo laal war a bam julli ajuma ak juma lañu laal moo tax mu ñëw. Waaye ku ne xam ne moom biir gërëm, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Damay jàng ci moom lu bëree bëri, maanaam way dama koy jàng ci moom way. Waaw, dafa way lool, ndax man moo ko xamee mu nekk jumaa ji di jiite jumaa ba musuma gis fu mu tardé, musuma gis mu tardé, mu am na naa yëpp mu nekk ci ginnaaw, xam ko ma toog noppal. Waaye détermination boobu kon war nga ko ci moom. Ñu ngi koy ñaan bu baax Yàlla guddul fanam, liggéey bi mu liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu ko, mu am ci gërëm Sëñ Tuubaa, ndax boo yemee ngërëm Sëñ am ngërëm Yàlla, ku Sëñ Tuubaa gërëm Yàlla gërëm. Ñu ngi lay sant bu baax ñu mut moom di la ñaanal jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xam naa ne pour gën a feddali rek kàddu yi cant yi, dañuy jox sëriñ Abdou Aziz Mbacké moom tamit su ko defee mu am ab taxaw seetlu boo xamante ne dana ko def ci ba tey li sëñ bi doon waxtaane. Ginnaaw sëriñ Abdou Samad dafa def taxaw seetlu ci wàllu ajjuma ak juma ak warma ji nga ko war a jox ak teggin yi nga xam ne war nañoo sàmmonte moom ci biir juma. Su ko defee tamit sëñ Abdou Samad dana, sëñ Abdou Aziz dana ñëw ci ay taxaw seetlu ci mbokkoo gi nga xam ne tamit sëriñ bi andi na ko ci biir waxtaanam. Su ko defee tamit moom tamit yëkkati ay kàddu cant yoo xamante ne da koy yëkkati ci turu mu assasa bépp rek ak turu njaboot gépp ci teewaay bi nga xamante ne sëriñ bi teew na ko jotaay bi ak waxtaan wu am solo bi nga xamante ne moom la fi def.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Muhammadul Maamun, noo ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la dalal jàmm, di la xamal ne ñëw nga ci sa kër. Kon kër gi nga ñëw moo ko kër gi nga jógee genn kër gi dong la, ci bokk ci ak taalibe, ndax kenn ku ne xam na ne sa maam ak maam Thierno mi ñoo bokkoon nekk ci keppaaru Sëriñ Tuuba. Kon kër gi nga jógee ak kër gi genn dong la. Kon nag noo ngi di ci dalal jàmm. Xam nañu ne itam ne weer wi xat na lool, waaye bis bi it xat na, ndax Tey jii bisub Sëñ Souhaïbou la, te kenn ku ne xam na ne war nga faa am loo fay doxe ci biir bokk yi, ndax ñun ñi fa lañ jóge ba tax na Yàlla dogal sax fekk woon waxtaan wi. Ñan tàggoon léegi sax dañoo yebal ci biir ñu wan leen gannaaw daal di jaar ci gannaaw ñëw ngir bëgg a fekkee waxtaan wi. Loolu la Yàlla dogal. Kon xam nañ ne bis bi xat na, xam nañu itam weer wi xat na, xam nañu itam li lay war lépp nga war koo def ak responsabilité yi nga am ci jumaa ji lépp. Kon loolu lépp nga bàyyi ko ñëw, ñoo ngi lay sant bu baax ci turu muassasa bi, ci turu Sëñ Abdou Samad mi ko jiite, ci turu Sëriñ Abbas mi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti tey. Di ñaan Yàlla al-aliyul xadiir, li nga bëgg lépp yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke weeru koor, ci barke Sëriñ Tuubaa. Bokk gi nga dox ñi yaa ngi dox ñaar, mooy diine moo la yëkkati ngir nga leeral lu bari ci diine. Kon loolu doy na sëkk ci teg ñëw. Bi ci des moo di ak bokk gi nga xam ne yaa ngi koy dox, te kooku sunu borom moo waxoon ne ku ko dog ma dog la, ku ko jokk ma jokk la. Kon jokk nga ak bokk, yal na la Yàlla jokk barke Sëriñ Tuubaa. Noo ngi nuyu itam Sëriñ Abdou Samad, déglu nañu itam li mu fi wax léegi. Loolu mu seetlu, ñu bari seetlu nañ ko ci jumaa yi ak ci jàkk yi. Man damay wax ne jàkk ji seetlu naa ne dafa bari ay jafe-jafe yu am ci diggante jullikat yi, te loolu lu ñu war a mën a dindi la. Xëy na nit ñi dañ koo xamut, ndax danga gis koo xam ne kii day sol mbubb moo xam ne mii kuy daw wala kuy nekk ci leneen moo ko waroon di sol, mu sol ko ñëw ci biir jàkka ji. Nga gis koo xam ne kii dana sol loo xam ne lii lañ ciy bind ab publicité lay doon, du nekk sax ci gannaaw, day nekk ci kanam. Yow mi nekk ci gannaawam da ngay gis ne léeg-léeg sa xel mën naa dem ci loolu mu bind, te loolu tam dalay jaxase, ndax sax sa xel day dem ba jàg sa xel nekk ci lool. Nga gis koo xam ne kii day yor ab téléphone. Man julli naa ci biir Jumaay Tuubaa ji, dend ak nit mu yor ab téléphone, jël ay micro ropp nag ko ci nopp yi di julli. Mu jaaxal ma lool, waaye gannaaw dañ fee daje dong suñu mu ko wax dara. Waaye kuy julli jël ay écouteur dugal ko ci biir nopp di julli, xam naa bu sonee xaw ma noo war a def, ndax yow da ngay déglu, li ngay déglu bokkut ak li nga li kiy jàng li muy déglu. Waaw, kon mel na ne kooku xamut la muy wala boog xamu ko, wala xëy na moo ko tey. Ba ci des moo di damay gis ne boo xoolee jàkka ji, tapp bi boo ko xoolee, maanaam liñ ci desin yi du lu mbind, ku jàng dara dara xam ko, mooy nii ñu ko defee, kenn ku nekk am nga place, am na it fu tànk bi war a nekk ngir ne jàpp sàppe si dafa war a jub. Li si sama doon wax léegi, xëy na li si yonent bi doon wax ne sa su maanaam fa inna tasfiyata sufufi min tamaami salaa, sawu sufufakum fa inna tasfiyata sufufi min tamaami salaa. Boo xoolee fi tànk yi war a nekk dañ ko cee teg mu leer nañ nga xam ne fii nga war a teg tànk war ci génn rëdd wi. Fii itam benn place la nit a fi war a nekk kenn. Boo xoolee léeg-léeg da nga gis sàppe si ci gannaaw wala si ci gannaaw kenn ñëwu ci, nga gis koo xam ne ci benn place bi dañ ciy dajale ñetti nit wala ñaari nit nekk ñoo xam ne ñi bu ñuy julli kenn du noyyi daanaka. Loolu tam seetlu naa ko ci biir jàkka ci, te li si yëpp sama doon wax mooy bëgg a nekk ci kanam doo nga tax te yeexe ñu moo ko yendi. Waaye war naa mën a taxaw nag yow jël say tànk dugal ko fi ñu la ko tegloo, war ngaa mën a taxaw itam ci place bi mu yaatu ba kenn ku nekk booy julli nekk ci àgg. Waaw, loolu tam lu ma seetlu la ci. Ba ci des moo di téléphone yi, boo xasee bay julli si di gee téléphone lu mu kii war nga ko mën a bàyyi ci kër ga, bàyyi ko muy tàkk, bu la ñu sone bu ñëwee nga rappelé ko, ndax bu waaye indi ko ci biir jumaa ji buy sone bu sa xel yow nekk ci kelay woo kan la, bu ci nekkut itam ki nga dendal moom xelam nekk na ci loolu moom. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Waaw, gis naa itam ñoo xam ne ñii Bu ñuy ñëw léeg-léeg ñu sol loo xam ne li mbubbum jigéen lay doon, mbubb moo xam ne nii mën naa wax ne bu doon dem ci kilifa sax kenn waru ko def, war na maa yóbbu ko ci jàkk. Bu ko defee itam kooku itam du xam ne sax naan damaa juum wala damaa jógee ca toole wala damaa jaar naa jaar julli naa taxaw ci gannaaw, day bëgg a nekk ci kanam. Waaw, loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Kon nag noo ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Ba beneen ba ci des mooy ñu fexe itam ba jàkk yi itam di fees di julli ci, ndax jàkka bu fekkoonte ne dañoo bëgg kuy jullee ci biir kër gi dong, yaakaar naa kon kenn def jàkka, kenn def jumaa. Kon nañuy génn ci biir kër gi di julli si ci jàkk yi ak jumaa yi. Waaw, ndax keroog ubbite lii amu foo taxaw, daa fees del, te yaakaar naa fi mu toll naafile yi mënoo am ñaari sàppe yu mat, te day gën a wàññi ko rek. Waaw, loolu tam lu mat a soññee la. Waaw, insha Allah. Waaw. Ba ca des moo di ñu fexe ba itam nit ñi fonk alxuraan ji di ko jàng, lu ñoroon Sëñ Tuubaa la. Waaw. Bu ko defee itam ñu fexe ba itam bu ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñuy julli, xutba bi moo remplacé yeneen ñaari rakka yi. Da nga gis koo xam ne kii bu ñu agsee mu nga toog di foofu wala muy wax wala muy def leneen ci biir xutba bi, wala mu yëkkati ab téereem sax di jàng ci biir xutba bi, muy alxuraan, muy xasida, muy lu mën doon. Te loolu tam yaakaar naa ne war naa mën a ñàkk, ndax l'islam digluwul lool. Li ñu digle mooy boo xasee ba imaam xasee bi yéeg di xutba, da ngaa war a mel ne ku nekk ci julli déglu xutba bi. Waaw. Kon daf ci am loo xam ne lii nun suñ bopp noo ko war a góorgóorlu, rawatina dëkk boo xam ne dëkkub Sëriñ Tuubaa la, dëkku diine la, boo xam ne kii gan gi fii ñëw, bu fi ñëw su gisee ku def loolu daf naan ah man de jàppoon naa ne Daaru Muxti li amu fi, wala jàppoon naa ne Tuubaa li amu fi. Ndax jàpp na ne kuñ ne foo dëkk rek nga ne Daaru Muxti laa dëkk wala Tuubaa laa dëkk wala ci dëkk Sëriñ Tuubaa laa fi dëkk, li muy jàpp mooy yow diine de moom xam nga ko wala boo xam nga ci lu bari. Waaye nag yama koo xam ne kii yaa nga jógee beneen dëkk boo xam ne du dëkkub diine. Waaw, loolu tam lu ñaaw a ñaaw la moom. Waaw, te damaa yaakaar ne am na loo xam ne ku koy def ku ne war koo seetlu bu baax a baax a baax. Waaw, ndax dëkk bii nga xam ne biñ koy sanc nit ku ne faatu na fi ngir mar, ngir xiif, ngir sonn, ngir ñàkk faju. Laay loolu lépp ñu di ko muñ ngir bëgg dëkk bi taxaw ba dëkk bi mel ni mu mel te diine dong taxawal ko. Kon war na nga fonk diine jooju ko taxawal. Ba ca des mooy col gi ci biir dëkk bi, col gi ci biir dëkk bi, waxuma la biir jumaa ji, waaye léeg-léeg da nga jaar fii ci biir dëkk bi, boo jógee Kébémer wala nga jógee ci beneen dëkk, su école bi tëjee buñ ne la yaa ngi Mbuur, doo ko weddi. Boo duggee ci dëkk bi, boo xamutoon dëkk bi, ñu ne la fii kat Mbuur la wala fii kat wala feneen la, doo ko weddi ndax col. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Man nag ñooñu yëpp dama leen yërëm, wallaahi naa sëñ dama leen yërëm. Li ma leen yërëm mooy damaa mën a wat ne lii ñaan gu nangu la. Yow mi fi toog te fas yéene fay def lu wóote ak li fi ñi fi sonnoon bëgg ak lu wóote ak li fi Yàlla bëgg, yaa ngi lor sa bopp te yow. Kon kilifa yi li ñuy dégle seen bopp doo nga tax ñu leen koy dégle. Kon nag sëñ Mamoun, noo ngi lay siyaare, di sàkku ci yow nga ñaanal nu, di sàkku ci di la ñaanal yow itam ci barke weeru koor yi, barke alquran, barke suñu sëriñ Sëriñ Tuubaa. Yàlla mu yor ndimbal, Yàlla nu Yàlla boole dimbaleel boppam, Yàlla nu Yàlla bàyyi fi te may la fan gu gudd ko wér. Xam nañ ne sa jot bëriwut, wax rawaate ne weeru koor yi, rawaate ne bis bii nga xam ne am nga ci ay yitte yoo xam ne nii ma nga caa nekk tey. Kon nag noo ngi leen sant ci turu muassasa bi, ci turu sëñ Abdou Samad mi ko jiite, ci turu sëñ Abbas mi borom dëkk bi, moom itam di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ak njaboot sëñ Tuubaa gépp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Docteur Abdoul Ahad Sané ci ulama suufiya wa juhuduhum fi xidmatil hadis, muy boroom xam-xamu suufiyanke yi ak seen farlu ci liggéeyal xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw suba ci àllarba ji incha allah ñuy fas yéene dalal docteur Mohamed Dahaba di médecin ci hôpital Matlaboul Fawzayni, muy fas yéene waxtaane insuffisance rénale, te mooy wàllu dialyse ak fer yu mel noonu. Bu dee alxames yi incha allah danañu dalal Mouhamadul Mourtada Touré ci Malaamihul Wasatiya fil fikril xadim yi. Bu dee àjjuma ji incha allah Abdul Aziz Mbaye lañu dalal ci xuququ zawjayni. Bu dee gaawu bi Mouhamad Faye lañu dalal ci xiyamu ceddo. Dibéer ji incha allah Oustaz Sam Mbaye lañu dalal ci nafasatul waqt. Altine incha allah Sëriñ Saalihu moom Sëriñ Modou Fati Xari lañuy dalal ci alxanaa. Xam naa ne ñi nga xamante ni tamit bëgg nañu ànd ak ñun ci média yi rek, Benn FM 17h ñoom la ñuy teg waxtaan wi, Lamp Fall FM 0h, Zik FM 22h, bu dee RTS Touba Mbacké 14h, bu dee Jant bi FM 0h, Daaru Muxti FM ak Ñaaxeen FM ñoom en direct lañuy def waxtaan wi. Ba tey tamit RFM wala Sud FM wala Walfadjri wala UCAB, rajo yi yépp rek ku ñu topp rek incha allah da nga mën a ànd ak ñun ci jotaay yi nga xamante ne moom lañu def ci barab bi. Ba tey tamit bu dee télévision yi Touba TV wala Lamp Fall TV, bu dee ci internet bi tamit ku dugg ci YouTube bi rek incha allah da nga mën a ànd ak ñun direct ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii nii. Xam naa ne rek ñu fedd di kàddu cant yi nga xamante ne dañ ko jagleel Sëriñ Mouhamadul Moustapha moom Sëriñ Mbacke Madina boobu Touba ànd ak ñun tey jotaay bii nii. Kon xam naa ne dañuy jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow rek, su ko defee mu indi lenn rek ci ay leerlu yoo xamante ne mbokk yi doon topp waxtaan wi bëggoon nañ sëñ bi baaxee leen ci ay leeral ci tomb yi nga xamante ne moom la doon waxtaan rek. Kon ñu jox kàddu gi Oustaz Ahmadou Mbow, su ko defee mu indi lenn ci yi nga xamante ne mbokk yi bëggoon nañ ku leen ci indi ak leeral.
Bismillahi arrahmani irrahim. Sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci baatub assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, di leen ziar ci weeru koor wu tedd wi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di ñaan Yàlla mu guddal saw fan te wéral saw yaram te bàyyi la ak sam xel. Ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñu ngi lay cant, cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndax xam na ni sa jot mayu la ko, waaye li wolof di wax, koo xamul noo koy def nam la def rek a tax, moo tax jataay bi. Kon ñu ngi ciy sant ci turu muassasatul Wafa bépp bi nga xam ne sëriñ Abdou Samad Mbacké moo ko jiite. Sëriñ bi, waxtaan wi dafa am solo lool, nit ñi bàyyi ko xel lool, tax laaj yi bari na lool, waaye dañ cee segg rek yenn yi nga xamante ne ay bokki taalibe ñoo ko doon sàkkoo labiré. Mbokk mi nee na mi ngi lay ziare bu baax a baax te di la ñaanal, tey sàkku ceew nga ñaanal ko. Da doon laaj looy labiré ñi nga xamante ni bëgg nañu julli si àjjuma lool, waaye seen kër dafa sori lool te naaj wi tàng lool, loolu tax duñ mën a julli si. Loo leen doon labiré ngir ñu mën a julli si?
Seen kër sori na lool, naaj wi tàng na lool, waaye nag dem am yaal yi nga xam ne dalay tënk ci nga war a julli si, yaa ngi ci biir. Ah, da ngay fexe noo teel a jóge rek. Wa sunna xuslun bi rawaaxi tasala lañ wax, waaye rawaax moom dañ koo wax ni muy baatu arab, waaye machi rek lay firi. Rawaaxu machi rek lay firi. Waxuñu bala ngaa jóg jëm si jumaa ji rek njolloor jóg, waaye sa digg jumaa ji sorant naaj yu tàng na, nga teel a jóg. Boo dikkee ba ci barab yi nga xam ne am nay noppalukaay, nga noppalu fa ba waxtu wi ak si nga dugg julli. Ah, ndax rawaaxu jooju ñuy wax men doxu na dox ngont rawaax, baatub rawaax boo demee machi la lay firi, dox rek. Waaw, dox jëm ci jumaa ji mooy rawaax. Waaw, kon duñ ci tënk nga bàyyi ba digg njolloor nga war a ñëw, naaj wi tàng doo mën a ñëw. Fexeel ba teel a ñëw rek balaa naaj wi tàng. Ba dikkee mën a dallu ci kër yi ba julli jot nga julli rek daal dallu, ndax na loolu boo ko toppee li naaj li jamono ji tàng moo gën a bari. Bu ko defee nag kon day mujj fekk jumaa ji dootu la yomb mbaa dootoo ko mën. Waaw, del teel a ñëw rek.
Jërëjëf. Kon mbokk moomu li ko sëriñ bi labiré mooy nay teel a jóg te teel a julli si. Mbokk mi nee na mi ngi lay ñaanal bu baax Yàlla yàggal la fi te wéral la, di sàkku ci yow ñaan. Mu doon wax fu mel ni Daaru Muxti ak ni mu rëyee, ndax sañu newut yeneen juma ngir quartier sori yi man di def lu mel ni jullit àjjuma. Fu mel ni Daaru Muxti gi ni mu rëyee, xam ne benn juma rek moo fi am ni, ndax sañu noona am ay juma ci quartier sori yi ngir ñu mën fay julli juma?
Waaw, loolu day gis ne Sëñ Saaliw def na ko.
Tuuba bi nga xamee jenn jumaa ji rek moo fi nekk diirub li fi xulafaa yi nekk ba ci moom mu dikkee la ko yàkkali, joxe ndigal ñuy tabax jumaa ci quartier yi. Waaye jumaa ju mag ji muy al jumaatu lil atiqi, bu fekkee ji nga xam ne mooy ji jëkk ñu tudde ko al atiq, bàyyi woo ko ngir lenn lu dul sori goo sori wala ju la gën a jege te wóor na ne jooja dana fees, mën nga julli jooju ni ko Sëñ Saaliwu defee rek. Moom aw yoon la, da doy na tegtal. Waaw, joxe na ndigal ci koñ yëpp ñu def ay juma ba fii ne foo ci dem day fees dell, te day mel ni boo dikkee jumaa Tuubaa ji day mel ni jenn jumaa amul jur jooju. Kon nag ñëpp xajuñ ci jenn jumaa ji, kon noonu mu ko defee rek ñu jàppe ko noonu te di ko defee noonu.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na mi ngi lay sant di ñaan Yàlla mu yàggal la te wéral la, di sàkku ci itam nga ñaanal ko. Da doon sàkku ne xutba yi nga def kooku bëggoon a am nu muy def ba am ko.
Waaw, xutba yi day dama ko teg ci loxol ku ñuy wax sëñ lay, mu nekk foofu ci kër Mandiaye Jong, matbaa bi nekk foofu. Boo fa demee jox naa ko ko, boo taxawee benn place mën na la ko daldi defaral ci machine bi jox la. Dana di def yoo xam ne da ko fay teg ko ak sax mu jox la, waaye nit ñi koy soxla bari na, boo dikkee fekk amu fa, boo taxawee rek dana la ko ma defaral. Mu tudd sëriñ lay nekk foofu ci kër Alaaji Mandiaye Jong ci yoon Daaru Musi. Ku fa dem te soxla ko daal boo ko laajee dana la ko wutal incha allah.
Kon mbokk moom dégg na loolu, ki tudd Serigne Lay ci kër Alaaji Man Njaay Jong, su fa demee insha allahu taala lu dana fekk xutba yi ca machine ba, wala mu fekk mu defal ko ci carte mémoire mu mën ko. Mbokk mi nee na mi ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér, di sàkku ci itam nga ñaanal ko. Da doon laaj mu ni ndax xutba mën nañ koo def ci wolof wala beneen langue wala arab rek xutba juma.
Boo gisee ñuy def bayaan yooyu ñuy def lu jiitu julli gi, xam naa looloo tax ñu di ko def. Ala kulli xaalin xutba bi moom arabiya lañu wax ne wa kawnuhuma arabiyatayni, defe na boo nee ci nas Cheikh Khalil defe naa loolu la wax, wa kawnuhuma arabiyatayni. Nii ma toxale ci mbindum Bughyatul Musallin al Xashaa fi mutaallaqaati salaatil jumaa ci Sëriñ Moulay Bousso taalif ko, ca laa jële loolu yi ma wax na wa kawnuhuma arabiyatayni walaw li ajamiyina, ca laa ko toxale. Du aay nag moom xutba boobu nga jàng ko ni nga ko war a jànge ba noppi, boo jullee ba noppi nag nga am leeral boo bëgg a leeral ci xutba ya nga def ko, mbaa mu jiitu ko, loo ci def baax waaw.
Suba Abdul Ahad Sané moom la ñuy dalal, mooy ulama suufiya,